والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan. Ren di ñeenteel bi édition. Ku ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloo xët ci alxuraan, bind sa tur, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci butigu C3S bi la gën a jege ci Sénégal, wala fépp foo xam ne rabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa. Dépôt candidature yi di mbind mi dina door 1 fan ci weeru janvier 2021, war a jeex 31 fan ci weeru janvier 2021. Li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal, jagleel ko région yi di Matam, Tambacounda, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le. Ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel. Premier bi dina am 6 millions, deuxième bi 5 millions 500, troisième bi 5 millions. Kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi. Kayit wi ngay déposé it, yaa ko war a bindal sa bopp. Ku ci bëgg yeneen i leeral, wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Ahousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi yeesalaat sama lépp ci borom Tuuba, xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam ñi, di ñaanal xalifatul xam Sëriñ Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Waaye noonu laa koy ñaanalee xalifa Daaru Salaam, sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Liñ bëgg a waxtaanee nag mooy lenn ci jaar-jaari Sëriñ Moodu Maamun. Maam Cheikh Anta mi ngi gane àdduna Poroxaan 1866. Ngeen xam ne Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee gànnaar dafa woolu Sëriñ Moodu Maamun ba mu ñëw, mu ne ko: "Yow amoo bàkkaar, te kuñ la tuddee amul bàkkaar." Sëriñ Moodu Maamun ibnu maam Cheikh Anta ak soxna Buri Mbàkke, di doomi Ibrahima Kandi, Ibrahima Hawa Jang moom Maharam, mi ngi dajeeg baayam ci Ibrahima Hawa Jang. Mi ngi gane àdduna fii nii ci Touba, fu ñuy wax kërub Touba. Woy juróom wu jigéen, maam Cheikh Anta da ko waxoon ne ab liggéeyam féetale naa ko lu jëm ci liggéeyu sëriñ bi. Dañoo waxoon ne bi sëriñ jógee Daaru Salaam ba ñëw Touba, foofu la ganee àdduna. Am ñu ne 1887, am ñu ne 1888, dëppoog 1307 hijriya. Ba mu ganee àdduna rek la waajuram génn àdduna. Ba mu génnee àdduna, dañ koo fab def ko ci ak leget, muur ko xobi paftan, andil ko sëriñ bi. Sëriñ bi jël ko, daal di koy bindal toqental, sol ko ko. Am na sax ñu ne da ko boole ak soxna Amintaloo, am na ñu ne da ko boole soxna Xawa Buso. Ba yàgg mu ne nañu ko wutal meewum rat. Maam Cheikh Anta dab leen jënd ca xarum rat. Ba mu dellu see la ko sëriñ bi wax ne ko gétt googu ko mos am meewam sa yaram araamal na sawara. Maam Cheikh Anta daal di jënd gétt gépp ñëw andil ko sëriñ bi. Sëriñ bi ne nañu ko yóbbu ca soxna Faati Balla. Ba ñu demee, dañoo fekk soxna si wenn wa di sotti meew. Am njàng wax nañu ne jaar na ci sëriñ Jaam Abdourahman Lo. Gannaaw bi nee nañu sëriñ Xaafiya moo ko jàngal ba mu mokkal. Njàngum xam-xam nee nañu la ci ëpp sëriñ moo ko jàngalal boppam. Bi sëriñ bi nekkee gànnaar, am na ñu ko sëriñ bi booleel ca naare, ñoom it jàngal nañ ko digganteem ak sëriñ bi. Bi sëriñ bi jógee ci géej gi ba maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ganale sëriñ bi gan gu rëy, jële ko sëriñ bi laajee ne ko: "Ana Muhammadul Maamun?" Ba mu ñëwee, mu laaj ko àlliwa ja fu mu toll. Mu ne ko: "Mokkal naa." Mu ne ko: "Taril." Sëriñ Muhammadul Maamun nee na ba may tari sama baat bi di lox, sëriñ bi ay kuriyaat bi jox ma ma seex. Nee na booba laa gëj a taxaw ci alquran. Bokkoon na ci ñi taxawoon ak sëriñ bi Ba muy nekk gànnaar, nee na ñu bari sëriñ bi moom la ci doyloo woon, moom la koy teg ci loxoom. Wax nañu ne ca Jolof sëriñ bi dafa woote ba ñëpp dajee, mu ne leen mën ngeen a dellu ci seeni waajur. Ba ñëpp demee ba ca suba ga, sëriñ bi xëy gis sëriñ Muhammadul Maamun, mu ne ko lu ma leen waxoon? Sëriñ Muhammadul Maamun ne ko danga ne woon na ñëpp dellu ci seeni waajur. Ne ko Mbàkke, yow yoway sama waajur. Borom Tuubaa ne ko loolu de sikkuwul. Nee nañ sëriñ bi daana faral di wax ne al waladu walidaani, waladul xal bi yarisul xaal, waladu sul bi yarisul maal. La ca ëpp nag bu nee waladul xal bi daana njublu sëriñ Muhammadul Maamun. Nee nañ bis ca njaareem sëriñ bi mas na koo toogloo fi bërëb, mel ne ku ko fa fàtte, taxul mu jug fa mu toogoon, taxul it mu laal ndab la fa ube woon. Moo tax sëriñ Musaa Ka di wax ne say jikko noppal na borom jumaa ji, noppe gore la tere wëree luy laaji. Lenn ci ay sancam moo yeesal Daaru Salaam 1917. Mu njëkk a woote màggaluk Daaru Salaam ci teewaay maam Cheikh Anta, daal di wax ne bëgguk sëriñ bi moo di alquran, moo waral kaamil ya ñu fay jàng. Sancoon na buf di ca nijaayam sëriñ Moodu Xëri, sancoon na itam Meelij, sancoon na itam Nelbe. Sëriñ Basiiru Mbàkke moo ko tuddeewaat Tawféex. Sancoon na itam Saam Yebal, sancoon na Barwaawaan, sancoon na Dumbuc. Lenn ci ay jikkoom ku tabe woon la, ndax moo njëkk a jox sëriñ Fàllu Mbàkke hadiya million boole ci almet. Moo tax sëriñ Musaa Ka di wax ne ku deeti def ay million hidaaya diitu xalifatu bu ànd ak gaaya. Doon noonu ko amoon sutura, ko yef la woon te mënoon alxuraan, ndax sëriñ Fàllu daana wax ne ku dul sëriñ Muudu Maamun ak Seex Anta maa la dàq alxuraan. Mi ngi gane àdduna 14 ci weeru rajab 1389 taf sasin, ñu roog ko fajaru gaaw 14 ci weeru rajab 1969 27. Sëriñ Abdu Xaadar Mbàkke moo ko jullee, ñu denc ko ci néeg ba sëriñ bi daan taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan. Ren di ñeenteel bi édition. Ku ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloo xët ci alxuraan, bind sa tur, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci butiku C3S bi la gën a jege ci Sénégal, wala fépp foo xam ne rabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa. Dépôt candidature yi di mbind mi dina door 1 fan ci weeru janvier 2021, war a jeex 31 ci weeru janvier 2021. Li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal, jagleel ko région yi di Matam, Tambacounda, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le. Ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel. Premier bi dina am 6 millions, deuxième bi 5 millions 500, troisième bi 5 millions. Kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi. Kayit wi ngay déposé it yaa ko war a bindal sa bopp. Ku ci bëgg yeneen i leeral, wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
حق البكاء